Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma: Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Jërëjëf Alaaji Sanjoogu, jërëjëf Baye Assane Mesre. Ñu mujjee ko ak Aziz Ndiaye. Démb def na ab live ak ki nga xam ne mooy Moussa Bane. Moussa ma nga ca biti réew, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Wax nañ nag ay bare bare. Aziz Ndiaye nag nee na gis na nguur yi fi jaaroon yëpp daal, waaye nguur gu mel nii moom mosu koo gis, mi ngi koy doog a gis. Ndax nguur gi fi jaaroon wala yi fi doon jaar, comme day yëngu ci wàllum importé, daanañ ko laaj xaalis bu baree baree bari laataa moo jot ci yooyu yi. Waaye daal jékki-jékki ne rek jotub appel, ñu ñëw ni ko am nga fi 3000 tonnes ci lu jëm ci wàllum suukar ak yu ni mel. Xale jigéen yi nekkoon biir Almadi ñoom tamit daal nekk fa ndaataa talax te kenn xamul lu ñuy liggéey. Nee na ña ngay fàqee ko biir Almadi daw dugg biir banlieue, dañoo dëddu àddina. Aziz Ndiaye.
Je pense que ni man li ma gën a neex rek, état du Sénégal permettre, état bu bees bi permettre nañu ñu xam lu bari lu ñu xamul woon. Moi je le dis, ah, Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla, Messi la, dafa yéex a ñëw de. Tax nañu comprendre lu bari. Ñun ñi nekk dans le milieu des affaires, on avait beaucoup compris, mais mënoo woon génn sa waay di dénoncer, parce que yow nekkul woon sa rôle. Mais ça nous a permis aujourd'hui de connaître beaucoup de choses. Dama lay jox benn exemple bu ndaw. Man li ma la wax sànq ni la man importateur suukar la. Pour ma mës a am 2000 tonnes wala 3000 tonnes suukar, lu nekk laay daj, lu nekk laay def pour am ko, parce que su ma liggéey la. Mais cette année, pour la première fois dans l'histoire du Sénégal, man Aziz Ndiaye ma toog sama bureau, un appel téléphonique jugee au ministère du Commerce ni ma: Aziz, on vous a octroyé 3000 tonnes de sucre parce qu'on a vu les statistiques, tu fais partie des meilleurs importateurs. 3000 tonnes yoo xam ni joxewuma ci 1000 francs, joxewuma ci dara. C'est pour la première fois dans l'histoire du Sénégal. Maanaam jub jubal jubanti boobu, dama toog rek, appel téléphonique du ministère du Commerce ni ma: Aziz, on vous a octroyé un quota de 3000 tonnes de sucre. Mon frère, bu njëkk ba man 3000 tonnes suukar boo ma ko joxee dama koy génne ci 24 heures. Mais bu njëkk 500 lañ may jox, may daw pour ñu dolli ma, ma ciy daw di ci daw. Su jaree yaa ma gën a xam Sénégal li fi xew. Mais cette fois-ci vraiment on dit merci. Bien vrai que koor gi man awma, j'ai pas eu de départ, mais nag rafetlu naa niñ ko doxalee. Ku ci ne ñu jox la sa mérite fa nga toog, lay sa mérite, lay sa yelleef, jox nañ la ko. Te loolu musul am, te joxewoo ci dërëm, loolu musul am. Bu ñu waxantee dëgg, nga toog sa bureau rek, woowoo ministre, woowoo SG, woowoo directeur, woowoo kenn, ñun la am nga fi 3000 tonnes. Loolu musul am. Dañ la daan jox 500 di la ñama, nga ñëw am noo def ñu dolli la 500, nga ñëwaat ñu dolli la 250, wala ñu jël jox ko ay nit yoo xam ne du woon seen métier, ñu wàññeeku ñëwaat di la ko jaay. Loolu moo fi amoon. Mais ren dañ ko jox les ayants droit, ñi nga xam ne nii lii mooy seen métier, ñu jox leen ko. Kon le ministre du Commerce et son équipe vraiment ak le DCI, on vous dit vraiment merci. Circulation bi da doon xat ak ay xale yoo xam ne xale yu jigéen ñi koo ci tourné gi ñu yor ay GL, ay BM, ay Range. Xale yoo xam ne, mon frère, nañ waxante dëgg, xale bu jigéen boo xam ne amoo benn revenu qui te permet de conduire une voiture de 100 millions. Yow amoo revenu 2 millions, amoo revenu 5 millions, dem jëli appartement Almadi. Bu ñu waxee nga ne sama ñàkk bootaay la, sama chance, sama waaju baax ji. Waaju baax ji rek mooy sa capital yow. Mais waaju baax ji jëlal la appartement. Yow xale bu jigéen bi liggéeyoo, doo femme d'affaires, doo ministre, doo député, dem jël appartement booy fay 2 millions par weer, yor oto 50 millions. Suñu waxee nga bëgg ko wéet, sama waaju baax ji, sama ministre bi, sama directeur bi. Yow mi gaynde li fi yàq woon bari na.
Mi ngi noonu, ñu ngi koy nuyu moom Laay Kuluna di mbubboo naan ab Moustarchid la, waaye Moustarchid ni amuñu Kuluna te Laay Jàll Kuluna la te nee na mi ngi seen biir. Laay Jàll ñu ngi koy nuyu. Assane, kàddu yi de la Aziz def ci live suñu waa jooju di Moussa. Moom daal wax na ay wax yoo xam ni daana jànkonteeg ay jafe-jafe ci nguur gi fi woon, te lañ ko daan jox sax daawul nekk lépp lay jot, mais bii passé appel la jot rek ñoom ñu ni ko am nga fi nangam.
Waaw, am na solo son bu Moussa, ñu ngi koy remercier si waxtaan woowu, am na solo, seetaan nañu ko. Di remercier Abdou Aziz Ndiaye, yaakaar naa man moom li ma xam ci moom mooy ak mbaax ak social ak bëgg kilifaam. Loolu laa xam si moom, mbaax, social, waaye bëgg kilifaam. Kon ñu ngi koy ñaanal sunu borom defal ko ndam. Waaye nag lii mu wax si kii bi du jub jubal jubbanti, dëng-dëngal naj far wala daal lu kenn xamut la li mu wax si Dëng-dëngal naj lu kenn xamut la.
Dëng-dëngal naj. Bul wax lii, Assane.
Jub jubal jubbanti mooy boo indee suukar si port bi, bala nga see jot nga fay taxi yi nga war a fay yépp, ñu jox la suukar si nga génn. Waaye nag mënoo tëdd sa bureau di nelaw, ñu wala téléphone kaa jël sa suukar nga dem, fayoo dërëm, jël la nga dem. Loolu moom du jub jubal.
Est-ce que noonu yi la demee?
Ah, loo wax?
Non, ci port bi la, non, port bi nga tudd laa wax de.
Assane, du loolu de li nga comprendre.
Non, non.
Loolu de. Xam nga quota.
Non, Indi, waaw, quota yi lay wax de, mais waxul ci port bi de.
maanaam mën ngaa indi. Ñu la nee la dafa dañoo indi suukar jox ko.
Jox port.
Saako yi wàcc.
Déedéet.
Saako yi wàcc.
Non, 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 du port bi de. Quota yi mu daan wax daal, maanaam déggoo ma ni da nga daan ñëw tey ñu jox la 500. Léeg-léeg ñu jox la 100. Léeg-léeg ñu jox la 250. Te 250 des fois feneen lañ koy jaare wala ñu jox ko nit mu teg la ci dara.
Maanaam dañ ko jox ndigalul mën ngaa dem jëndi.
Voilà.
Waaw.
Ndigal mën ngaa
ndigal Si dërëm.
Mais port bi moom bu ñëwee day fay.
Ndigal, déedéet, ndigal li nga fayut quoi.
Ndigal li fayoo Mais port bi moom boo ñëwee li nga war a fay port bi pour mu dugg nga koy fay.
liñ la jox ni la dama jënd. Waaw, loolu am na solo. Kon léegi kon foofu baax na, léegi ñu dem kon ci circulation bi.
Ah, kon bàyyi nga fële, kon léegi kon du dëng dëngal.
Ba nga circulation ba.
Léegi bi mu nekkee lu baax, léegi amoo loo ci wax. Dégg ko alaaj, léegi bi nga xëppee bëtam. Nee na du
nelaw carrément. Kay fi mu duggoon baaxul. Ah, dëgg dëggal dëggal.
Ak naj dëgg dëggal dëggati naj.
Dëggal naj, xam nga la rek la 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 Assane dafa neex.
Waaw, ginnaaw loolu la moom, loolu ñu ngi siy remercier gouvernement bi, ndax it homme d'affaires yi dañ leen war a jàppale si lu mel nii.
Doole leen.
Jox leen ginnaaw da nga leen di wax rek dem leen jëli andi. Mën nañ leen koo yombalal, nañ jëli andi mu am dëkk bi, ñun ñëpp ñu nekk si jàmm. Teyit ñu naj pomme de terre bi ak soble si, ndax maa ngi dégg journal bi ñu ni soble su Sénégal si gars yi nanguwuñ koo lekk ndax daa am ndox ak pomme de terre bi daa nangam.
Mais am na ñuy bay lu baax.
Waaw.
Xam nga ñu suñ mbokki layee nii li bi ñuy bay baax na.
Yëpp a baax, dañoo war a naj yële. Mu bañ a Duggatu.
Naj nañ ko duggatut.
Importé bi.
Ñu jéem a lekk si bii, buñ ko dee lekk ñaari weer.
Danañ ko lekk far force.
Ah.
Far force.
Ci la ñuy korité.
Beneen kañ danañ
ci la ñuy korité par force.
Ku yaasa ci nga yaasa.
Korité bi kay ku ci.
Xam nga ñoom dañoo mënta togg, waaye fekkee day bari ndox da ngay wàññi ñulug bi.
Déedéet, ñoo ko tey, coono bi ñuy Ñoo ko tey.
Bàyyi leen rek. Saboote.
Waaw, ñoo ko tey.
Jigéen loolu la ñuy def.
Kon loolu am na solo. Wax dëgg Yàlla ñu ngi remercier ministre bi di rafetlu acte boobu nga xamante ni def na ko. Kon xam naa gis naa si lu rafet. Maa ko wax.
Nga ko wax.
Loolu rafet la. Mais bu dee si circulation bi, ñi nga xamante ni ñi ngi yor ay oto. Loolu wax dëgg Yàlla ak ñi yor ay appartement, man mënu ma leen a jam.
Lu tax?
Ndax ku si demee ni Aziz mii, njabootam gu jigéen teg na leen si condition yu baax.
Waaw.
Jàppale na leen, suturaal na leen, dimbali na leen, xoolut am nañ jëkkër, xoolut amuñu jëkkër. Yaakaar naa doomam ji mu si mujj maye appartement sax la ko may, yor na otoom bu baax. Kooku bu musuroo tagalu yor otoom, oto bu rafet di dawal, bu ma ko gisee mën naa ko siise. Te pourtant.
Non, boo xamee bàyyam xam lii doo ko
Non, déet, man xam ma ñiy dawal ñëpp mënoo leen a xam. Mais da ngay gis kuy dawal rek nga gis ko nga xoolal diriyànk yi ñiy gaayee leen jox kii, loolu du noonu. Aziz parking la yor di jaay oto, kon xam na mbir mi ni mu demee. Son bi mën na ko wan ni ko joxal ma diw oto, am na diriyànk bi ñëw joxal ma ko oto, am na diriyànk yoo xam ne dañuy luye.
Yow dëggal, yaa ngi dëggal Aziz di. Dégg nga li nga wax.
Ah, amul da koy critiquer wala dafa ànd ak moom.
Am jaax.
Jaxasoo la.
Dafa réer, dafa réer, dafa réer ci diabolisé bi, da doon diabolisé ba fa réer.
Dégg nga mu ni jaxasoo
na. Da doon diabolisé di ba fa réer. Diabolisé la doon def.
Moom yett na Assane ba yàgg mu ni.
Non, da doon diabolisé
mu ni Aziz mën naa toog yàgg kenn woo ko ni ko joxal ma kooku oto. Aziz, lii ngay wax la la wax di.
Am na solo léegi.
Nee na ña ngay dawee Almadi dugg banlieue.
Baal yi de fu ñu mën di dugg ñoom, man di gisuma leen, man xamuma leen, gisuma leen. Waaw, man xamuma leen, gisuma leen, fréquenté wu ma leen, xamuma nu mu demee. Loolu maa ngi koy doog a dégg tey. Nga xam ñoom nan la ñuy def ak fu ñuy nekk ak fu ñuy jógee, fu ñuy nangam. Man wax dëgg Yàlla xam ma si lu bari. Beneen bi daal am na solo li mu wax si gouvernement beet si merci Ousmane Sonko boobu ànduma si.
Àndoo ci encore?
Déedéet.
Lu tax àndoo ci?
Non, Ousmane Sonko ñoom bi ñu leen falee gouvernement bu Sénégal dañ leen a fal ñu ñëw nekk ci li ñu war a nekk liggéey. Ñee fi nekkoon it lañ waroon a nekk lañ nekk. Mais.
Léegi merci loo ko soxoree Ousmane Sonko? Merci képp. Merci.
Merci, merci la wax de, merci.
Ah, Messi.
Waaw, mi
waaw, loolu loo ko soxoreet? Messi mooy Messi.
Waaw, Ousmane daa doon Messi. Ousmane dafa ñëw rek nekk si lim nekkoon. Ñun kay Ñun ñoo dëpp dem fekki ko naan laa ilaha illallah, Ousmane mii ndekete nangam te Ousmane li mu nekkoon, Ousmane Ousmane rek la noonu ni mu doon doxee lay doxee.
ñun non, ci jàmbaar lay wax.
Ñun ñii kay ñoo nekkoon si mbooy gi. Waaw, ñun ñoo nekk si mbooy gi nag ba fekk si ko nag naan laa ilaha kiimtaan déedéet. Nañ ànd ak moom ñu liggéey rek.
Mais Assane, yow Assane gën nga xarañ lii macha Allah ci jàngat de.
Gouvernement yi fi nekk yëpp dañuy
maanaam fii nga ne nii tey di wër di wëndeelu lu tax?
Joxe hélas.
Alaaji Assane gën naa xarañ li.
Waaye ko muy wër ñag bi.
Gën naa xarañ li.
Joxe hélas ba baalu suba.
Baalu suba.
Élément bu subaa ma dikkaat ci.
Dikkaat.
Waaw, ah baabu suba.
Lii de sama xel ñaaw na.
Non.
La Alaaji waxoon sëñ Baara sànq ak tukki gi.
Léegi baabu suba rek. Baabu suba ak jàmm.
Bu subaa mën nga cee gisaat leneen.
Non, dama si gisaat leneen. Ya baabu suba rek, suba indi ma Incha Allah.
Bu subaa mën naa ñëwaat. Assis gouvernement bi da ko war a jàppale.
Ça dépend de.
Ça dépend.
Waaw.
Aywa, ñu ngi koy nuyuwaale bu baax moom Elimane Lam ak mboolem ñi nga xam ne daal jàpp nañu ni ay transitaire lañ wala ay homme d'affaires lañ yoo xam ne daal dañuy liggéey pour Sénégal. Alaaji.
Waaw.
Kàddu yi de la Aziz yëkkati muy ci ñaari wàll yëpp, bu dee ci wàllu politique bi. Am na daal lu mu indi loo xam ne jàpp na ni loolu la liggéeykat soxla. Muy boo investir ci dara ñu bañ la ci tegaat ay taxes yoo am xam ni la nga ci daan jëriñ doo ko ci jëriñ. Gis na fii nag moom yombalal nañ ko yëfi.
Ok. Waaw, tout d'abord di féliciter kii nga xam ni moo ko jëloon, kii baan.
Moussa.
Moussa, ñu koy féliciter ci li mu def noonu. Di wax ni noonu la, di dellu encore une fois di wax ñi nga xamante ne bi ñooy kilifa yeeg yëpp. Bu leen kenn xeebloo internet yi. Parce que nit ñaa ngi ci internet yi. Képp koo xam ne kilifa nga tamit, buñ la woowee ci yëf yi, boo yeboo nga dem yëkkati say kàddu te xam ni télé classique yi ngeen di gis, daanaka nit ñi seetaanatu lañu, ñi ëpp li ñuy seetaan
ci léegi sax ci ay 3000 wii la ñu yem.
Ci internet bi lañu non, nit ñi ci internet bi la ñuy seetaan. Live yee leen ëpp doole guddi gi. Gars yi live leen ëpp doole. Donc il faut que ñoom ñu xam ni dinañ toog nag di leen ñàkkalal fayda, naan leen télé nit ki téléphone rek la yor di def ni di def nii, waaye ay nit a koy seetaan. Nit ñi seetaan ñi ci télé bi ñooy seetaan ñi nekk ci téléphone yi.
Te lu tax live ëpp leen doole foofu, Alaaji?
Te la ñuy wax, waaw.
Lu tax live ëpp leen doole foofu, nga baal ma dogguma la. Mooy télé yi dañoo siis ci image, kenn du laal seen image. Foofu képp lañ koy seetaane.
Waaw.
Mais live Moussa bi li ko reprendre ci ay site kenn xamul nu mu toll.
Ah, nit ñi seetaan Nit ñi gis nañ ko.
ñëpp a koy jël.
Nit ñi suivre nañ ko et puis bàyyi nañ ko xel. Donc na gars yi di wuyu buñ leen di woo di leen defloo yenn kii ñuy nangu di wuyu. Di wuyu ji invitation yi te xam ni lañu fay wax ay sénégalais koy dégg di la apprécier et cetera.
seen promotion donc
Leneen li am mooy ñëw na ci li nga xamante ni bi moom la ñuy wax, loolu mooy réew muy dox. Parce que ministre bi bi mu ñëwee, li tax mu woo Aziz te woowut Assane, wala mu woo Aziz te woowut Sandiogou, dafa xool rapport yi mu gis. Mu gis ni kii kat mi ngi indi nangam ci bilan yi nga xam ne moom lañ ko lool, mu xam ni kii yayoo na pour ñu jox ko nangam. Comprendre ni ñu séddalee engrais bi noonu lañ ko séddalee, wax ak directement ki nga xam ne kii mooy opérateur bi nga xam ne mooy liggéey ci loolu. Ñu woo ko directement ne ko am nga quota wu 3000 tonnes yoo xamante ne bi mën nga ko indi. Du dëgg. Parce que li tax Assane duñ leen bàyyi ñuy indi rek di ñëw mooy dafa am usine suukar bu nekk ci biir réew mi, boo xam dafa employé tamit ay sénégalais. Donc dañuy gam-gam le yëf yi di fexe ba bu ñu inondé yëf yi, parce que am na nu suukar si di wat wàccee mën na indi benn déséquilibre boo xamante ni bi du baax, mën na tax nit ñi daw wutali lële ba finalement mën na indi ay jafe-jafe ci wàll kii ba. Moo tax ñuy xool gab bi lan la, lan moo ci manqué, ñu séddale ko ñi nga xamante ni bi ñooy commerçant yi nga xamante ni mooy loolu. Mais li ci am solo mooy la mu wax ne moom fa mu daan yëkkatee nangam di neexal nit pour mu jàppale la pour nga am nangam, yooyu amut. Am na ñoo xam ne dañuy ñaan ñëw, Assane du jaaykatu suukar kii son bu mooy ministre bi yëkkati na suukar si daan ne Assane lijjanti ci lii jox ko gars yi, bu ko defee nañ am fuñ jaar. Assane moomu tamit bu ñëwee am na lu mu war a jox kii, waaye am na tamit loo xamante ni bi da koy dang maa la ci poosam. Bu ñëwee ne ma suukar si mën nga am ngaa mën naa laa jox nangam, waaye nag dama lay jàppale. Te jàppale nga koy tudde man dama te dama la ci saraxu pour jot ci loolu nga may jàppale, te mu nekk loo xamante ni bi lu normal la luñ la war a jox, parce que liggéey nga ba yegg yaay fenn fi. Loolu mooy jub jubal jubbanti, dindi yenn yi nga xamante ni bi moo daan jaxase ci yëf yi. Comprendre nga fi mu toll nag Sénégal moom yooyu moom pour dindi ko fi mu dafa compliqué trop. Boo gisee ñu bari ci yi ñuy dund ci façon yooyu la ñuy dund. Ay intermédiaire rek la ñuy nekk. Du ñu dara ci yëf yi. Donc loolu nekk na loo xamante ni bi lu am solo la. Bon, xam nga dégg naa ko mu wax tamit aussi ci ceeb bi. Wax na ni ceeb bi mën na gën a wàcc, parce que nee na moom tey li mu ko daan jaay, nee na état prix yi mu fixé woon ne ceeb bi lii lay jar mën na gën a wàcc, parce que moom nee na kii bi mi ngi koy jaayee maanaam gën na wàcc que ni yegg na ci kii ah nu mu tuddati, nee na li mu doon jaayee li muy jaayee xaw ma ñaata kii am na kii bu mu lim. Nee na 60 000 wàññeeku na ci.
Ci tonne bi wala?
Xamante ni ah.
Tonne bi wala?
Non, bokkut ci tonne bi, am na nu mu ko expliqué. Xam naa ne romb na, mais bu boobaa saaku ceeb yi mën na gën a wàññeeku, mu ne saak bi mën nañ ko jaayee nangam. Am na yu bari yoo xamante ni bi expliqué na ko. Wane ni affaire yi mën na gën a yomb.
Ok.
Comprendre nga? Te loolu nguur gi sax xam nga wax na ko, nee na dinañ wàññiwaat dund gi.
Dund gi waaye.
Waaw, dinañ ko wàññiwaat, te fi mu toll nii ñu ngi ci yoonu wàññiwaat dund gi. Loolu nekk na loo xamante ni bi indi na ay mbir yu am solo. Gis naa booy di bind naan ñenn ñi naan day buruxloog day kii, mais bu dee buy buruxlu ci dëgg tamit baax na. Buruxlu moom Li mu wax ni yëpp amul dara loo xamante ni jëmut ci njariñu Sénégalais yi.
ci luy jëriñ Sénégal.
Parce que tamit wax li nga xamante ni bi dëgg-dëgg, parce que am na ñoo xamante ni bi tey xam nañ li état bi def te duñ ko wax. Donc moom nag comme que xam na ko te gis na ko wax na ko, loolu mbir la moo xamante ni bi mbir mu am solo la ci penc mi. Donc loolu lu am solo la. Leneen li nga xamante ni wax na ko mu jëm ci jigéen yi, xam nga loolu moom defe naa ni wax naa la ne la benn femme laa mës a dégg ci TikTok bi mu wax ne iPhone 16 amut buzz ci réew mi, parce que boo seetee kenn xam nga ni gars yi daan wax ne iPhone lii ak iPhone la. Bi nguur gi soppeeku léegi dégg nga ci loolu, dégg nga iPhone lii ak iPhone la, iPhone 16. Dégg nga ko fi?
Non, daa doxut.
Maanaam buzz iPhone 16.
Waaw.
Daa doxut. Daa doxut.
Non, daa doxul, non, amul riir na lee la amee riir.
Amul riir, même kii bi Samsung kii bi génn.
Mooy ultra yi.
Mooy bu Waaw, kii vingt xaw ma lan 25 bi waaw.
Ultra yi la. Ultra 24 yi.
25.
25 waaw.
Waaw, kii bi loolu Assane dafa am ñoo xamante ni bii caaxaan gi ñu nekkee woon ci réew mi, Aziz dalaa yóbbu ci oto yeeg ay kii yeeg yooyu rek, mais yooyu yëpp mooy phénomène bi nga xam ne moo doon am. Comprendre nga ñoo taxoon Non, ñooñoo, mais ñu ko daan def kañ mooy ñi nga xamante ni bii tey ñoom la rapport bi kepp alal jooju ñu doon joxe du seen alal.
Mais loolu ñu ko daan def?
Moomuñu ko. Di jël di pasar pasare di xam nga joxe fii ay xale yu jigéen nga leen jox ay oto yu 100 millions di leen luyeel. Ah, boo fa bëggee wàcc wàcc fa, façon yu mel noonu rek la.
Wàcc fa wax lan?
Ah, boo fa wàccee kay xam nga doo wax, da ngay jëf daan wax la.
Loolu dégg nga sa waay.
Ah, lu ñuy def?
Dégg nga ni mu wax.
Yu mel noonu doo nga fa am.
Ne jox leen ay oto yu 100 millions, léeg-léeg nga wàcc fa.
Waaw, yooyu la rek.
Yow li mu wax yaa ko gën a xam.
Déet, man xam ma na leer.
Yooyu mooy Xam nga lépp.
Xam nga lépp.
Waaye boo wàccee looy wax?
Ma ne Waaw.
Nuyu leen, nga nuyu leen dem.
Jërëjëf.
Nga nuyu leen dem.
Nga nuyu leen daal.
Nga nii leen bàyyi bàyyi.
Jël leen oto 100 000, wutal leen appartement nuyoo jàll.
Waaw.
Ah, yow loolu mënta ne.
Dama koy laaj.
Loo xalaat.
Yow loolu mënta ne, mënoo koo def.
Dem koy laaj.
Yow mënoo koo def yow.
Mën naa ko kay.
Ah waaw, léegi loolu la Sadio wax.
Donc loolu la rek.
Loolu la Sadio.
Ñi nga xamante ni bi ñoo doon caaxaan. Dañ doon caaxaane alal réew mi. Daf la bëgg a wax rek ne la c'est pas que nii kii, mais daf la bëgg a wax rek ne la am na yoo xamante ni bi Dafa wàññeeku ci réew mi.
Wàññeeku na.
Te yooyu wàññeeku, gis nga, dafa am yoo xamante ni bi Assane da du dëgg. Léeg-léeg nga gis nit di dund loo xamante ni bi du dëgg, mais boppam dong lay sonal. Maanaam dem luye ji loo xamante ni bi yow wóor na ni amoo revenu yoo xamante ni moom mën na ko fay.
Wallaay ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Fi nga wéeru noonu sa musiba sax ci musiba dong nga wéeru.
Moo tax ñu bare ngi dellu da banlieue.
Waaw.
Ci appartement 150 000.
Voilà. Assane, gis nga pareen saay Nit ne la ëpp nga lii.
2 millions. Waaw.
Mais yow ku boo wéetee xam sa bopp. Man yàgg nañ maa wax dama waaye saa yi fii banlieue nga dëkk nii, waaye yow saa yi lii dépassé nga fii. Ki lay wax ne la dépassé nga fii, moom xamut foo toll. Moom mooy toog ne la dépassé nga fii, man xamut lu ma am ak lu ma mën ak lu may def ak lu may kii, mu bëgg ma koo dépassé loolu. Léegi nag bu am na ñoo xam nag yooyu dañ leen di dugal. Am na jigéen ñoo xamante ne bi Assane dañ leen di jëlee ci benn cadre de vie yóbbu leen ci beneen niveau de vie boo xamante ne bi léegi dootuñu mën a contrôler seen bopp. Ki leen fa yóbbu moo leen di contrôler.
Waaw, dëgg.
Parce que tàmmal na la loo xamante ne bi lu mu la wax di nga ko def.
Waaw, ndax bëggoo delluwaat fële.
Parce que bëggoo delluwaat fële. Parce que Voilà.
Bu la bàyyee nga am problème. Nga delluwaat.
Ah léeg-léeg boo jéemee waroog ñoom ci wax nii sax ñu arrêté leen na li nga rëngi-rëngi.
Mais su la bàyyee nga am
Boo rëngi-rëngee di nga dellusiwaat. Parce que xam nañ ni Léegi ñoo lay contrôler, lu leen neex lañ lay def lool.
Ñoo lay contrôler daal.
Yooyu mooy yi nga xamante ni bii
Mais boo amee sa alaaji suñu dëkk, façon dëkk yi nii ñu dëkk, mën nga fi am appartement bu luxe boo xam doo fay 2 millions. 2 millions nan la ko nit di fayee ci kii sag weer?
Mais c'est que ça dépend ci ñi leen fay fekk. C'est que du question 2 millions, 2 millions yi pour écarter nettalikat yi la.
Waaw, nga mën a jël kër gi dem, waaye jël appartement xanaa day jàkkaarloo gars yi.
Alaaji kuy nettali du fa ñëw.
Waaw, pour écarter nettalikat yi.
Ah,
Boo suyee li
Parce que 2 millions moom kuy nettali doo fa dugg.
Déedéet, kuy nettali du fa romb.
Ay non, ah booy bi gis naa ko fee, dem naa fa, non saa yi bi lay ne.
Maanaam lépp day sécuriser parce que oto ba mën naa ñëw ba dugg ci biir kii ba.
ñooñu écarté
Waaw.
Kenn du ko teg bët.
Wallaay wallaay.
Waaw.
Doo suuluyee kenn.
2 millions ya.
Waaw.
Dafa am leneen yooyu dafa
2 millions mën nga koo régler.
2 millions
sécurité ka fay ñëw la.
Mën nga ko régler.
2 millions yi du pour ndaw si de. Maanaam ka fay ñëw moom ka lay jëloo appartement 2 millions bi. Du pour yow la ko jëlal, boppam la ko jëlal.
Xam naa li, ah waaw.
Léegi nag yow da ngaa defee ne nag léegi nan xoolal kii bi ma jëlal sama appartement bi, fekk waa ji boppam la ko jëlal, sécurité am boppam lay ñàkk. Du yow yaa ko tax a jóg.
Pour nettalikat yi, wax nga dëgg, dégg naa la, dégg naa la.
Éviter na lépp nettalikat yeeg tout.
Maanaam moom appartement.
Voilà.
Wax dëgg de.
Waaw.
Te saa yu ngeen dakkalee la nga xam ne bii ca la nekk ak yow mu génne la. Moo lay wax ne la du pour yow.
Wax nga dëgg de, jërëjëf.